Nit motul te sëñ Bada ku baax la moom rek laa mën a wax nag, ku baax la, mais nit mun na juum tamit.
Dëgg la.
Waaw, man du ma tàyyi di ko conseiller ci lu baax, parce que man loolu laa bëgg di doxalanteeg sama digganteeg moom. Su dëngee, mel ne ko waroo wax lii, lii erreur la, lii diffamation la, lii kat boo ko waxee nii nit mun na la ci topp, lii injure la, lii def na lii, lii def na lii. Loolu laa ko mënal te loolu laay doxanteeg sama digganteeg moom.
Dëgg la.
Voilà.
Am na solo. Alors Mass, dama am question boo xam ne nii fokk ma poser la ko quoi.
Vas-y.
En tant que animateur.
Waaw.
Ak yow mi nga xam ne tey yaa ngi ci biir presse en ligne bi. Te macha Allah yaa ngi ci ànd ak gars yi di ci liggéey liggéey bu am solo. Voilà, sama question mooy que seen digganteeg ñi nga xam ne mooy soit des influenceurs, artistes yi, wala tey ñi nga xam ne tey ay politiciens lañ, ñu mu ci mën di doon rek, te dañuy gis ne à chaque fois yéen gën a féetee suuf, te fii ku fi feeñ yéen a ko wane, ku fi siiw yéen a ko siiwal, ku fi bëgg a yëkkati ko ngeen yëkkati ko, te avec plaisir ngeen koy defee, ndax da ngeen di fekk fu ndox amul ngeen def fa ndox. Mais après retour yi, à chaque fois dañuy gis ne da ngeen ciy am ay jafe-jafe yoo xam ne nii tey maanaam du ngeen ko mën a toog fenn du ko jooytu, mais da ngeen di continuer seen liggéey te kenn xamul leen dara. Te beneen question bi mooy sénégalais yi.
Bàyyi ma tontu la ci benn première question bi.
Ñëwal.
Am na solo parce que li nga wax dafa, non Vito, yow daal ndaanaan nga quoi. Non, li nga wax dafa am solo. Moo tax nag on va mener un combat sans fin. Combat bu ñuy mener mooy on va plus jamais nous exploiter gratuitement. Gallo, je le salue de passage, mooy directeur Univers Info.
Info.
Ma ngi am loo xam ne benn combat boo xam ne ñoo ngi ci doon waxtaan, mu ngi ko bëgg a mëne. Te loolu yëpp ci xarañteem ak compétence am moo waral mu bëgg a teg loolu. Te ñun ñii di presse en ligne ñu bëgg ko fekk si ci combat boobu. Réunir tous les directeurs généraux et se concerter. Ñu waxtaan, xool exactement nan la ñuy moytoo yooyu noonu, mu bañ a amati fii. Mooy du ñu nangooti léegi di defal nit gratuitement. Di liggéey gratuitement, di ñëw couvrir la sa événement, defal la li war, promotion bi war, merci nga dégg ko. Loolu jeex na. Léegi bépp artiste wala bépp célébrité wala bépp nit ku am influente bu organiser benn événement te jaaroo ci suñu commercial yii, duñ la ñëw fekk si. Parce que tamit dañoo dem ba benn moment nit ñi dañu xeeb, nit ñi dañu manqué respect, te xamuñ ne ñun lu ñuy def seen bopp moo tax ñu koy def.
Dëgg la.
Mais léegi loolu, Vito, jeex na. Waaw, loolu daal laa la mën a wax.
Fas ngeen cee jël ay matukaay yoo xam ne nii tey da ngeen koy fas yéene doxal li des ci li nga xam ne moo di liggéey bi.
Liggéey bi, bien sûr, dañ ko fas yéene doxal ci liggéey bi. Du ñu nangooti nit dañu exploiter juste moom mu jàpp ne ñun suñu vues yi moo ñu fay. Malheureusement looloo leen di nax. Vue, c'est pas ça qui est important. La visibilité moo ëpp solo.
Surtout.
Vue amaluñu benn rentabilité. Ñun lu ñuy doxal suñu liggéey, lu commercial mooy doxal suñu liggéey. Te ñun dañ leen koy may gratuitement. Ñun luy doxal suñu liggéey mooy nan la ñuy décrocher ay partenariat, nan la ñuy décrocher ay publicité commerciale.
Publicité.
Loolu moo mën a doxal suñu liggéey, Vito. Mais c'est pas des vues qui vont vraiment nous rendre la poche pleine. Non, non. Non, non. Par contre ñun dañuy nekk noonu nekkoon di perdre suñu temps, di yàq suñu essence, di dem ay tournage, di accompagner, di feesal ay événement, di def promotion événement, alors que en retour bu ñu demee ba benn moment ñoom en personne dem nañ ba am lu ñu bëgg, ñuy tegal lu métti. Loolu dafay jeex. C'est un combat vraiment qu'on va mener ensemble avec le groupement des reporters et techniciens du Sénégal. Di woo ñëpp nag, ñi nga xam ne ñoo ngi ci presse bi, nañ ñu fekk si ci combat bi, parce que yam na yoo xam ne dafay jeex. Te il va falloir qu'on prenne des mesures le plus rapidement possible, qu'on prenne vraiment des dispositions aussi adéquates, que tout se finisse le plus convenablement prévu. Moo gën, parce que ñun dañoo nekk ay combattants, ay guerriers, nekk ci terrain bi di daj lu nekk. Lacrymogène fu mu méttee ñu këpp ñu ko, alors qu'on se fait pas respecter, c'est pas normal, c'est illégal, illégalement reconnu dans notre travail. C'est vraiment difficile li nga xam ne ñun ñoo ngi koy jànkonteel des fois. Des situations yoo xam ne des fois dama naan ñun on exerce notre métier dans la plus grande, en fait, nu ñu ko mën a waxatee sax, dans le plus grand respect ou bien même dans la plus grande Nu ma ko mun a waxee, ci nu mu gën a rafetee daal.
Ci nu mu gën a rafetee.
Nu mu gën a rafetee, nu mu gën a yiwee.
Nu mu gën a sellee.
Nu mu gën a sellee, dañ koy def. Ñuy daan suñu doole. Kon ñun nañu jox cër, jox ñu respect ni mu waree. Comme ça ñu mën a doxal suñu liggéey.
Ce qui est normal. Ce qui est normal.
Quoi.
Sama deuxième question.
Voilà.
Fokk ma wax ci li nga xam ne tey sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy nekk ci réew mi sax, muy bu mu ci mën di doon rek. Tey damay dégg yenn écho yooyu à chaque fois muy dal ci ñi nga xam ne tey yéen ñi nga xam ne yéen a yor li nga xam ne moo di presse bi. Mën naa ne yow en tant que PDG, mën nañ ko wax, bokk nga ci ñi nga xam ne yor nga groupe presse boo xam ne yaa ngi ko jiite. Voilà, dañuy dégg ne à chaque fois maanaam vous gagnez des millions ci li nga xam ne mooy li ngeen di liggéey, parce que dañoo jàpp ni vues yi ngeen di am rek, yéen a ngi ci am ay millions yoo xam ne nii dafa bëri ba telle sorte que à chaque fois da ngeen di wàcc ci terrain bi di wëri sax loo xam ne nii c'est pas vrai, wala ngeen di bind loo xam ne nii amu ngeen ci dara lu leen leer ngir am ay vues.
Vito, yaa ngi may poser ay questions yu am solo, yoo xam ne wax dëgg ma ne ça mérite beaucoup d'éclaircissement quoi. Vito, nous sommes des créateurs d'emploi. Nous sommes des créateurs d'emploi. Entreprise boo dugg ci presse bi, doo fa fekk ay benn ñaar emploi. Tu vas au moins par contre retrouver 7 à 10 emplois.
Dëgg la.
Employés. 7 à 10 employés, je peux te dire, hein. Il y a même des gens qui vont dépasser la limite. Ils vont prendre 25, 15 employés. Léegi ñu jàpp ne vue, monétisation YouTube dafa changé, monétisation AdSense dafa changé, monétisation site internet dafa changé, monétisation plateforme digitale yëpp dafa changé. Crise mondiale dafa am premièrement. Deuxièmement, il faut qu'on puisse comprendre que site internet doxatul. Bu ñu jàppee ne ay vues moom mooy may suñ, mooy doxal suñu compteur ba ñuy encaisser ay millions, dara du ci dëgg. Par contre nit lu muy dund, mënu la ko wax tant que fréquenté woo ko, gisoo ko, jege woo ko.
Dëgg la. Yéen a ci mën a wax lu leer.
Jege woo ko, fréquenté woo ko pour mun a xam lu muy dund. Lu ñuy wax dara amu ci. YouTube doxul. Par contre ñi nga gis bëri na ay nit yoo xam dañ naan non, dégg naa yéen vous décaissez, vous encaissez des millions dans vos plateformes digitales, des chaînes YouTube ak yooyu. Ñoom ñu ne: "Ah man de, nan laa ci dugg, nan laa ci war a duggee?" Ñu ne ko: "Ah dugal, la porte est grandement ouverte." Ñu dugg ne cabax dugg ñam un deux trois génn ne non, ndeke affaire bi lu ma foogoon dara amu ci. Bëri na ay influenceurs, bëri na ay artistes, bëri na ay célébrités yu ko def.
Dëgg la.
Bëri na ñu ko def.
Dëgg la.
Di ngand ngand lu alors que dañoo dem ba dugg xam ne kat que ñoom ndeke lu ñu foogoon ak lu ñu gis bokkul. Donc nañu génne seen xel ne que les youtubeurs ou bien les sites internet ou bien les journalistes encaissent des millions. Bu ñu encaissé millions, xanaa ci partenariat lañ koy amee, wala ci benn convention, wala ci benn commercial la ñuy encaissé. Mais bu fekkee ne liggéey rek ci YouTube bii, plateforme digitale yii, Vito, waxal leneen. Lu ñu encaissé lu ëpp sax, lu gën a tuut, lu gën a lu ñuy wax, man je peux pas comprendre lu ñuy wax am na quoi. Amul, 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 amul. C'est ça que je peux vraiment tirer là-dessus pour leeral gré vraiment l'antenne bi nga xam ne gars yi ñoo ngi jàpp ne li ñuy wax am na. Amul, ce sont que des fausses informations, je peux dire.
Alors mu nekk lu am solo. Ñu jàll ci beneen point bi nga xam ne moo di nekk dëkk démb gis nañ ki nga xam ne moo di Pape Diouf, le leader de la Génération Consciente. Mu oote woon presse, point de presse mën nañ ko jàppee, doon waxtaan ak presse bi, mais aussi doon waajal li nga xam ne moo di événement yu am solo yi mu war a def, tournée fële ci international, ak ki nga xam ne digganteem ak moom ak soxnaam di Bébé Bass. Wax ci wax ju am solo joo xam ne nii tey maanaam ku ko dégg da ngay xam ne ba mu mënutee gisoon na ki nga xam ne moo ko poussé ba mu toll fi mu toll. Mais aussi yemul ci diggante moom ak Bébé, mais wax na tamit buñ ko laajee ci diggante moom Waly, rakam la, mais aussi dina bind benn son boo xam ne danañ ko fas yéenee ànd. Pape, naka nga jàngatee li nga xam ne def na ko démb bi mu jàkkaarloo ko li nga xam ne moo di presse bi?
Bon, Pape Diouf, yaakaar naa ne moom kenn du ko waxati musique bi lan la fi doon. Icône la, référence la, modèle la, star la. Pape Diouf, ba mu méttee moom dafa xuus jàll. Yaakaar naa ne Pape Diouf référence la. Te mu bëri ñi nga xam ne ñoo ngi roy ci moom. Mu nekk idole. Mun naa wax Pape Diouf, boo xoolee carrière musicale am, comme ni mu ko waxee, dafa métti. Il a traversé des difficultés yoo xam ne moom bu la doon wax parcours am, da nga naan ko: "Ah, grand guerrier nga de, jàmbaar nga." Kon bu ko Yàlla defee lii, mu war a def tournée européen, yaakaar naa te mu yàgg di ko def chaque année. Bégee bi, comme ni mu ko waxee, da koy def grand bégee bi, da koy def fu nekk. Def na ko fi États-Unis grand bégee, def na ko fi Canada grand bégee, def na ko fi France grand bégee. Li mu ko tëgg France bëri na trop. Organisé na Bercy avec le producteur Matar Diop Subatel. Organisé na lu nekk Pape Diouf. Kon yaakaar naa ne aussi tamit Pape modèle la, référence la. Bu organiser grand bégué foofu ci Le Havre le 19 octobre, kon war na ko, yelloo na ko. Ñun kay lu ñuy ñaan rek mooy les Sénégalais de lambda nañ ñu soutenir Pape Diouf de la diaspora, nañ ko soutenir, may ko doole. Nañ dem accueillir ko, xam ne artiste sénégalais la. Nañ ko gën a dooleel ko, renforcer ko, ba lii nga xam ne muy bégee, grand bégee foofu ci Le Havre le 19 octobre, mu doon dam ci moom. Le cas de Bébé Bass, comme ni nga ko waxee, yaay ju baax la.
Macha Allah, Bébé Bass.
C'est une femme modèle. Jabar ju soutenir jëkkëram la. Bébé Bass, c'est une sœur boo xam ne elle est tellement respectueuse. Nit ku mën a jox wàccuwaay doomu aadama la.
Macha
Noo munti toll. Ani dafa am benn geste boo xam ne daf ma marqué ba léegi. Dama dem këram fekk ko moom ak papa. Fekk leen ñu jour anniversaire u Pape Diouf. Ñoom ñu accueillir benn malade mental, koo xam ne wérul daal.
Ndeysaan.
Xelam njot jotul.
Oh.
Ñëwul, ñu accueillir ko, di ko jox lekk, di ko jox añ. Te nag du ñoom ñoo ma ko wax, mais jànka yi fa nekk ñoo ne ñoom Pape Diouf ak Bébé Bass nii la ñu dëkkee ak moom. Dañ koy jox añ, di ko jox reer, di ko jox ndékki. Pape Diouf buy dem, mu bokkal ko xaalis ni ko: "Am, jàppal, demal." Ba pare nag, lu gën a doy waar ci fauteuil yi nga xam ne Pape Diouf foofu la nekk, ñoom foofu lañ koy dalal.
Oh.
Nekk ak moom.
Ndeysaan.
Loolu artistes yi nañu roy ci yu mel noonu. Ku ci mel ni Pape Diouf ak Wally Seck, ay référence lañu. Ay nit yoo xam ne lu baax la ñuy def ci artiste musicien. Ci nga xam ne dama koy gis, Wally bu nekkee ak ay mbooloo, bool bi ngeen toog lekk boobu lay lekk.
Dëgg la. Gis nañ
Def na ko Tabaski, ma fekk ko ñëw këram, fekk ko reer. Mu reerandoo ak ñi nga xam ne ñoo ñëw seet si ko. Mënoon na ko bañ a fekk, mënoon na ne man star laa, bàyyi soxna mu beral ma reer, mais fi ñoom reeree la ñuy reer.
Dëgg la.
Par contre sax moo doon daggal nit di leen jox yàpp.
Ndeysaan, Baye Fall la.
Loolu lu baax la. Pape Diouf tamit modèle la, référence la. Nit ku baax la, nit ku yiwin la. Nit koo xam ne la, yaakaar naa lu mënul am ci àddunaam rek, waru ko jommi. Waru ko jomm. Te bësam bi, yaakaar naa lu ko ñor la. Di ñaan Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi à l'extérieur ñu dem fekk ji ko. Te aussi tamit Bébé Bass, une femme modèle, comme ni ma la ko waxee, moom mooy sama xarit.
Bébé Bass.
Moom Bébé Bass Bebs mooy sama xarit.
mooy sa xarit.
Parce que Bebs dafa baax.
Ndeysaan.
Vito Bebs. Yaay jabar ju baax la.
Pape tagg na ko.
Jabar ju baax la, dafa soutenir jabaram.
Oh.
Dafa soutenir jëkkëram. Bébé Bass, Pape da koy.